Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Mbokk yi, ñu ñëwaat ak yéen ci waxtaan wu gàtt rek jëm ci réew mi ñu bokk ak diine ji ñu bokk ak valeur yi ñu bokk. Ñu bëggoon nag tey, su fekkoon ne dañuy mën a wax yuuxu ca kaw, ñu yuuxu ca kaw, xaacu ndax Yàlla ñu dégguñu, ndax lii nga xam ne moom la ñuy wax ci mbas mi nga xam ni nee ñu mi ngi faagaagal réew mi nag léegi. Bés bu ñu xëyee suba, ñi ngi wax limu ay nit ñu ci faatu ñoo xam ne ñii mi ngi bëgg a jéggi dayoo. Am état bi ay mesures yum ci jëloon. Waxoon naa ko fi ci waxtaan wee weesu ni mesures yi mu jël du mesure yu matale, ndax sénégalais boo xam ni bu 21h30, 22h jotee, foo ko mën a làmb këram nga koy daj. 85%, ma ñëwati pourcentage, 90% sénégalais yi, yaakaar naa ne bu 10 heures jotee, 22 heures ci guddi, ñu ci bare ña nga ci seen biir kër ya. Kon boo leen forcé tëdd nañu, boo leen forcé wul tëdd nañu. Te yaakaar naa ne néew na ci kuy génn lu jiitu 5 heures du matin, 6 heures du matin. Kon restriction guddi du bari impact. La preuve, bañ ko fi defee léegi ak bañ ko tàmbalee Thiès ak Ndakaaru, bés bu ñu xëyee suba mbir mi gën di ñollax ndiku, di jàpp, di yokku. Kon bu taal te tàkk, wet gu ne ngay uppe. Su fekkee ne jéem nga loolu sottiwul, da ngay seet leneen, da ngay seet leneen. Li ñu war a seet mooy lan? Fa ñu tolloon ba doon tëj diggante dëkk ak moroom ma, ne ñi waa dëkk Thiès ji dëkk Thiès du ñuy dem beneen dëkk. Même biir région tere woon nañ sax circuler diggante Kébémer ak Louga. Mais loolu dañ cee war a delluwaat, loolu moo jot. Su ko defee mën nañ ko wutal xëy na app boo xam ne bii ñu ne kat tey jii masalan diggante 8 heures du matin ba 10 heures dañuy arrêté circulation, dañuy bàyyi nit ñi xaw a circuler. Bu xasee ba weesu loolu ñu arrêté, boole kook contrôle bi gën a strict ci dem gi ak dikk gi ak jaxasoo gi. Mais fi contrôle bi war a gën a strict mooy fan? Mooy ci xew-xew yi nga xam ni mi ngi xew ci réew mi. Loolu dañ ci war a taxaw. Biig ci guddi rek dégg naa ay nit ñu takk seen rajo ay guddi àjjumaak ak yu kenn xamul yoo xam ne mi ngi ci réew mi. Dara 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 amu ci njëriñ te mi ngi yokk coo joote ci réew mi. Xew-xew yi mi ngi am ndax la jaadu woon mooy fépp foo xam ne fii nit faatu na fa, xëy na jaal mënta ñàkk, mais buñ fa baasul kenn du fa toog, bu ñu fa baasul kenn du fa toog. Nit nag ku gaañu say bokk dañ la jaale. Ki nga xam ni kii moo xewle na wax ay bokkam ne leen toog leen. Ku mën masalan ñu ne waa Dakar jël leen kenn ngeen yebal ko, lu ngeen am jox ko, wala ki la nar a jox su lay jox na la ko dugalal Orange Money wala Wave wala Wari wala leneen. Su ko defee nga jot ci sa xaalis, toog sa kër. Su dee jaxal ngeen seq, nga ne ko toogal, mu noppal la, noppal boppam, doo ca toggante. Su ko defee loolu rek, ndax bu dikkee ci yow kat mënta weesu siggil ndigaale. Waaye daje yi ñuy daje ci ngénte yi, ci takk yi, ci dëj yi ak ci tëgg ngeeg pecc mi, loolu tànk bàyyiwuñu ko, lii du deltu ginnaaw. Te état bii nag dafa war a sol tubayam nag ngir Yàlla, taxaw temm nag ci lii jeex, ndax nit ñi ngeen di dab ci mbedd mi di leen forcer ci takk ay masque, loolu amul njëriñ. Masque yi, mais nit ñëpp a ngi bokk seeni biir kër di toog di lekk di naan, bokk pot kay xanaa ci Sénégal lañ ko xam. Ñaari nit bokk benn kaas naan ci, ak yeneen bokk lal, bokk salon toog di seetaan. Loolu déjà mënee su ko boole ki takk masque muy am njëriñ. Kon takk masque bi buñ ko doon takk natt 10, da nga naan benn la ci représenté. Li am solo mooy jonjoo bi la ñu war a taxaw. Loolu nag tey moom wax naa ko, dañuy yuuxu ca kaw, woo état bi, wax ko ne ko na jël ay matukaayam ci lii, parce que magi réew mii day ku xool li ci dem ci diggante 2 weer 3 weer yi, di ngeen xam ni kon mbir mi moom mi ngi nuru lees xamut.
Bu ko defee nag, mbokk yi, lii moom mënee su ko ci woon a bañ a yokk, ndax nag wuréew a dem na këng. Asalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.